La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah. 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 Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Am ni Moodu Mbenda Fall. Yàlla boonu gaaw sore. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Am ni Moodu Mbenda Faal, Yàlla boonu gaaw sore.
Loolu moo dal suñu xel. Nga xam ne ku Yàlla nga defoon des na ko delloo. Moom suñu xel daal rek. Ah, ñu seet na xol kii ngeen ko defal. Ñu ñaan saa war seet seen xol bu yéen tamit.
Amiin Fall, amiin.
Waaw, seet seen xol. Seen xol set na sax leen defal si ak bëggam rek. Defal si lu mu bëgg, lu mu bëggee donc ngeen moo taxoon def.
Donc Fall moo ñëw sant.
Xoo ñaar bëgg nañ ci yéen, am ngeen leen bëggoon. Yéen seen néew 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 leen ci mel nen. Na ci bëgg rek.
Waaw, loolu Fall.
Bëgg nañ ci rek dina. C'est baax la. Maa yéen seen bëgg ngeen lool mooy fexe ba bigal ci seen kanam. Bëgg ngeen rek.
Waaw Fall, loolu noonu laa ko waxee woon.
Waaw, ndekkee ba jógee ci wala ba. Dafa jógee ñëw teg ne yi. Man fii nun xat te wàcci woon kii balaa nu xaar, waaye mu def ko xat man fii soo ko ay teg. Bañ ko la ko delloo mooy fay gi. Waaye ku ne xam ne yéen bañ leen ko leen delloo seen jëf yéen. Bañ leen ko leen fekk fi ngeen ko doon jëfee. Sama borom rek moom barke seen liggéey bii def boole ci ndaw yoo xam ne duñ dund. Bu dundee mu wéral leen bala mën a jaamu mën a liggéey. Bala mën a jaamu ba wér bu daa dox ñoom rek. Daa dogal de. Sëñ bi daal loolu góor.
Dimbali ngeen rek, waaye dimbali ngeen leen.
Waaw.
Ndax ñi nga xam ne seen xol sedd na ci.
Waaw, waaw.
Faaw ñu jëriñu ci.
Waaw, wér.
Te ni mu sedd seen xol.
Waaw.
Faaw ñu amee ci ndimbal loo xam ne moom.
Waaw.
Ci jëf ji ngeen jëf ba mu sedd seen xol ci leen ko amee. Moom moo tax sant leen ci neen ak yéen. Waaw, waaw. Ndax bu la waree. Nga war ko def te defoo ko. Ñu defal la ko. Bu la ko defal war nga ko gërëm, war nga ko sant. Waaw, li ma doon wax rek, day am loo xam ne daal boo toppee sa kilifa, nga xool nu mu ne dann kilifaam. Soo amee xalaat nag yow it, danga naan dann sa kilifa rek. Seet na ginnaaw moom bëgg na lépp lu war kilifaam mu warlu ko. Da ngay seet la ko war daal, nga jéem ko warlu. Soo ko mënul it, la nga ci mën na nga def ko, ban xam fa nga jëm.
Bàyyiwuñ dara.
Waaw.
Bàyyiwuñ dara.
Loolu rek la de. Waaye sant bu baax a baax Fall.
Seen xol sedd baax.
Bu baax a baax daal di.
Def rek.
Waaw, faaw ngeen doon ab royuwaay. Yàlla bu ngeen xoolee ci seen kanam. Faaw ngeen doon ab royuwaay.
Waaw, yéen Yéen itam nu xoolee rek.
moom kat ab royuwaay la de. Ab royuwaay la de.
Ñu ko xool, ko xool, ko xool. La nga bëgg ma laa digal.
Xëy na bu doon ab royuwaay rek.
Waaw.
Waaw, day am loo xam ne moom koo ko digal dana ca.
Waaw.
Bu bëggee lu baax dana def ni yow.
Waaw.
Loolu digle loo nekk.
Waaw.
Waaye la ngay digle yaa ngi ci.
Waaw.
Ku bëgg lu baax dana def ni yow.
Yu bari si bi def ko te ñoo ko def moom suñu yoon suñu néew ci.
Waaw.
Waaw, lu jékki-jékki rek.
Waaw.
Waaw, bi teyee kër gi, bi moo jaay ñëwee ci fajar gi, yem ci nit lamp yi, dama ne ko fi ne kat li nga ne mooy oto bu sooyee mooy dal dawal. Oto bi daw ba yàgg mu dal dara. Ni mu def moo dal tey jii. Ndax daa wëlbati ko càmmoñ, ndeyjooram rek, yem ci cinq bi cinq. Te ñun bi fi jógee guddi na. Kon nag bu nesaatee, bu xëy siwaatee, asamaan setagul, ñu fekk nu wodde ko nii. Moo tax may fii da may oto buy daw ba yàgg mu dal ci lu ne ci kanam rek. Loolu dal tey jii. Waaye day am bett boo xam ne ko bette, faaw comme ko bette jéem fa yow mooy dem. Te na nga ko def noonu fee, kan bette aw yiw, aw yiw dong lay jéem fa yow. Ka bette fa daa fekk jam la paaka wala dóor la jaas ji itam. Noo ko fetale ngay wut rek. Kon noonu la bett rek noonu ngay fayoo. Noonu ñaan ki bett moom muy sëriñ bi, ñoo ñaan mu fayal nu, mu fayal nu mbett mii. Defal leen lu koy seen jot rek. Waaye jaam ñëpp danañ ko bi, dana am seen mbégte. Jërëjëf. Moo nga ñaan yéen ba daa bari. Ma daa du saaki néeg bi. Bi ne xar bi nag moom daa moom day dagg aw nag, day dagg aw nag ak naw. Xam am na ko xam ne bari wax la. Waaw.
Soo xoolee noonu toppi kilifaam, seet ni lépp moom moo ko war.
Moo roy, waaw.
Wàccu ci dara. Yow topp ci ginnaaw royal ci moom.
Waaw, noonu la, noonu la.
Soo royee ci moom itam ne lépp mën la war.
Waaw, moom ku Ku yilif rek tàbbi ci wax jooju.
soo mënul lépp la nga mën def ko ci rek. Am nga ci yéene.
Waaw, ñëpp, loolu ñëpp tàbbi.
Li ñu def ñoom it, ku mel ni ñoom ku ne soo amee xel.
Waaw.
Mbaa nga am xalaat.
Fépp lépp Saa ku yilif rek, ku yilif rek, ku la yilif.
yaa ngi ci biir bi. Soo nangul, waaye soo nangoo.
Waaw.
Yaa ngi ci biir, boo nangul yaa ngi ci biir.
Ak boo gàntoo.
Ku la yilifee rek. Xam nga la war sa Moom néew leen defal leen ma lii.
kilifa. Tàbbi ci lii. Dara.
Song na leen fi song moo xam ne.
Waaw.
Bu doon diw sàngam man naa mu teg njuróom sax dem.
Waaw.
Ku ñëw di ko defal aw yiw te yow xamoo nu mu demee. Yow nga ñëw teg say bagage di defar.
Ñu génn.
Mooy la jógal foofu. Génn sama kër.
Waaw.
Fi ngeen jóge woon dellu woon leen fa ak la ngeen yor.
Waaw.
Bu sa dëgg matiwul woon loolu ak sa dëgër.
Day
Da ngay yenu say bagage ni ginnaaw moom noonu la ñuy defar, nee na génn leen sama kër, daa ko fecc këram te dem.
Waaw.
Waaye defuñu loolu nag, dama dem seeti feneen fu ko làqu.
Waaw.
Fu sori. Ñu làqu fas fi yéene defal bëgg gi.
Waaw.
Ba li sotti.
Waaw, bu ndawoon nag.
Bu ndawoon lii du am di.
Loolu am.
Bu ndawoon lii du am.
Waaw, bu ñëwoon nan dem seeti ko, waaye koo defal mu bakk.
De defi bu ko ak bañ ñu defal ko.
Déedéet.
Da ko defee bañ ñu woon dama ñu wane dara jaam ci kanam kilifa.
Waaw, loolu day bañ loolu feeñ fii lu ma defal rek.
Loolu de.
Waaw, gàcce la boo xëyee du ma ko dis ko mën a xam.
Fii ne li ko dal fii mi ngi naan néeg bi fii su ma ko mën a woote néegu sëñ bi.
Waaw, milliard yoon.
maa ngi xalaat ni Su ko xoolee mu xawoon niroon néeg sëñ ba dara.
Waaw.
Fii ne métti na ko, naqari na ko.
Waaw.
Day bëgg su mu nee ci néeg mu ne ci mbaar ma. Loolu ak bëggam.
Waaw.
Waaye la ko dal nag mu leen dal rek yéen tam.
Waaw.
Da ngeen bëgg mu ne fu ko ñëpp mën a fekk maa ngi rek.
Waaw.
Loolu rek ko dal la.
Waaw, mu ne moom.
Loolu dong lañ ko defee nag ñoom itam.
Donc def yëpp daal. Jërëjëf. Moo koy ndokk rek moom daal moom noo ñaan suñu delloo leen seen jëf rek loolu. Te ñaan gi moom ñaan ko nangu lool moom ñaan jur wax. Ku ne xam ne des na delloo.
Alhamdulilah.
Incha Allah bi dina delloo.
Waaw, noonu rek la de.
Neexal lool, neexal lool. Ku demee ñoom feneen fu ne ma ngay xool lan def rek.
Su ngeen dajalee woon de. Xam nga man am na fi at boo xam ne sëñ Modou Fall moo tax ma yónnee la ma yónnee ci daara ji. Ndax damaa xamal ne ma sëñ bi yooyu yoon ñëw bi dañuy yalwaan rek ñu dugg def ci kër gi. Waaye sëñ moom boo waxee man ni ma def sama kër def leen. Ma xam li ci kër nam toll. Bu ko ñëwee yéen ko ñu ma dem am sama sarax may bu rëy rek ni ko la muy néew néew man ko yotal ma ko rek, yóbbul ma ko foofu rek.
Waaw.
Boobu xoolee ma ko nag lu may nag.
Waaw.
Ah, jéem leen a jàppale may dem ci wet rek. Loolu dong ma tegoon loolu de.
As ba dafa am
waaye xam naa ñoom li nga warlu. Ah, jàmbaar ngeen, seen baay bi jàmbaar la. Waaye yéen jàmbaar ngeen de.
Jàmbaar.
Ah, jàmbaar ngeen de. Moom
ah. Ak jàmbaar.
Jàmbaar ngeen de. Ñi am na loo xam ne kun ko waxul danga naan déedéet. Loolu nag mooy maye dara rek. Moom daal sëñ mu demee ci masala ko wax nii ma def ba mel nii daal.
Waaw.
Loolu laa leen di wan.
Waaw.
Nii ma mel bu leen neexee. Maa ngi nii fii la.
Waaw.
Su leen neexul nag mu seet neex fa ku mu seet nag.
Waaw.
Nga xool fa la neex nga jëm fa.
Mu ne yaa ci raw de.
Waaye moom it noonu la ko dal.
Lu jëm de.
Waaw, ni def mel nii daal.
As gor.
Nii rek la woon. Su ngeen ko xoolee nag ba xam nii moom neex na leen, topp leen ci rek. Noonu rek la de.
Moo mën a yar doomam. Day fexe ba doomam du ko defal dara te defal ko lépp nag.
Waaw, loolu la.
Ndax da ko bàyyi ki nga xam ne moom moo yor lépp. Ndax moom lu mu xëcc ci moom, mu jox ko nu kawe jot.
Waaw.
Waaye doo dégg benn doom joxe moo ko defal dara rek. Fekk na loo koy defal mu gën milliard def. Def léegi mu firi ko moom. Waaye moom ñeme leen rek mooy moom yooyu dafa noo ko jàppee rek. Mu dikkale noonu ne noo ko jàppee. Noo ko jotee. Mu ñëwee noonu ci kaw. Jàpp leen rek. Waaw. Lu baax def leen, lu baax wax leen.
Masalan fi ne su ngeen ko seetloo da ngeen naan dencul mbaa li mu yor dañ ko yéenewut, waaye yéen lay defaral. Li mu yor kat su ko doon dajalee muy ab jal bu ngeen di seen, waaye mën ngeen ko yor nag ba yàgg jal ba seey, waaye li mu leen di fàggul kat du seey, du réer, du ràpp. Loolu laa mat a xool nag rek. Waaw, dencal leen dara kat ngeen di gis, waaye mi ngi leen dencal lu ne gàññ ci seen bët yi.
Lu ëpp la nga waroon denc milliards yoon
Foofu rek. Xam nga am na loo xam ne da nga koy doon mu ràpp mbaa mu réer mbaa mu jeex.
Waaw.
Waaye am na loo xam ne soo ko doonee du ma sa jóg fi yow mukk ba booba rek.
mukk
Loolu rek mat a bàyyi xel. Loolu rek mat a bàyyi xel.
Waaw, waaw. Noonu rek la daal. Kon nga xam ne de day am loo xam ne bala ko am xaw caa dee rek.
Waaw.
Waaye jàmbaar lool moom, lépp sëñ bi moom da du lii rek. Moom lu nekk sëñ bi rek seen xel rek moom lu ne. Moom lu war si bi ne daal noo way seet noonu ko warloo ñoom. Loolu fa loolu neex lool. Nan jóg nag wax li wax doy nan.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.